Dóor mu daanu. Mais copain, uppercut bi foo ko jëlee? Góor gi.
Man dañ maa tooñ de.
Góor gi da ko dóor mu daanu. Góor gi da ko dóor mu daanu.
Waaye bi si àll bi, si àll bi, si àll bi. Non, man damay dugg.
Dem leen ndànk waaye. Dem leen ndànk, temps bi des na. Kii day dugg, may ko dugg. Mais dem leen ndànk, temps bi des na.
Kii day génn, kii bokku si, day génn.
Père, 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 eh père.
Waaw.
Père.
Voilà, sëñ bi, dama.
Délégation du ministre des Sports, monsieur Yankhoba Diattara, monsieur le maire Lamine Diallo, Aïssatou Sow, attaché du cabinet, Mantoulaye Diouf, responsable politique, Mahou Faye, conseiller des ministres, Ibrahima Bocoum, responsable politique, Khady Sow, responsable politique APR, Astou Lo, responsable politique APR, Madické Fall, responsable politique, Abdou Aziz Mbaye, sama doom baay baax la noonu, ndeysaan. Yàlla ko Yàlla
Sangook.
Sidi Dembélé, Khali Gueye, Astou Lo ak ki nga xamante ne mooy Adama Lo, ñooñu ñooy délégation bi nga xamante ne ñoo représenté ministre bi ci li ñu wax. Xam naa ne ñàkkul am na ñeneen ñu ñëw après. Waa Seydi Sow dafa ñëw fii rek, mais ku leen yaakaar ne mën nañ cee wax am lu tudd, ndaxte ministre bi moo ko waaye wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne dañu wax dëgg rek, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy Ndiambour Production, kii mooy directeur général, man maay chargé de la communication, boo déggee gis moom la wax nii, waaye yaatu na, yaatu na. Sala Bigué mi ngi nii taxaw, Serigne Mbaye ngi nii taxaw, waaye nag su ma nee am Sidi, loolu mooy suñu culture sax pour wax naa ne yow yaay maître Serigne Mbaye, waaye Ndiambour Production dafa yaatu. Léegi nag ah ñu ci délégation bi la bokk. Kon ñu ngi wax rek ndokkale leen yéen ñëpp. Sala Bigué.
Jërëjëf Pambaay, xanaa di kontaan rek di bëgg, ndax li ñaan bis boo gis dafay am ak bis boo xam ne bis te ku ne xam ne ni ministre Yankhoba Diattara empreinte am ci ministère des sports nag. Tuwaay ci arène ci lañ jëlee Coupe d'Afrique. Kon baaxul bu baax muy ku baax. Man dama daan concentré bu baax am ci bureau mu ne woon ma saa da nga ñëw jour bu ñëwee ñu waxtaan, bu ñu waxtaanee danaa man lu ma taxaw. Kon bu leen déglu Yankhoba moo am liggéey.
Waaw, gis nga de. Mais xale, loo wax si Iba Kane TV, mon frère?
Non, macha Allah.
Bon, lan nga may ñaax ma yokk ko, mon frère? Critique yi laa soxla.
Iba amul critique.
Waaw.
Ndaanaan nga, ndax yaa ngi xëccoo.
Maa ngi xëccoo.
25 ans wala 20 ans pare si làmb. Ba am sa site bopp, macha Allah, xëccoo la rek, def li ngay def rek.
Sérieux de, ay naan ay damay fi ay yem nangam nangam, doo am dara.
Doo am dara.
Ko ngay def. Yàlla sutural ko, yaa ngi ak sa nga dee. Sa barab. Dafa li ngay war a def.
Jërëjëf Khalil, le grand photographe.
Dina baax incha Dina baax incha Allah.
Kanamam nag pour nga gis ko daa jafe de, mais Khalil, kontaan naa.